Ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi. Tey nag le mercredi, maanaam mbokk àllarba, fële nag ca Palais de la République, tey la jëwrin yëpp ay daje ngir càmbar nag tolluwaayu réew mi. Ministre yaa nga fa, waaye nag sama naatango Muñal tey ci 4 heures du matin la fi daal di quitté ngir mën a teel a dugg foofee ca biir Palais de la République. Ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi Alioune. Voilà Alioune, kon mu mel ni Muñal àgg na te jàppandi na, mi ngi ci ligne téléphone bi, nu fekki ko. Allo Muñal.
Allo tonton.
Waa Muñal.
Waa tonton, nag ni nga ko waxee, 4 heures du matin ba léegi maa ngi ci terrain bi, waaye di la wax ni nag jamono yi tonton, sama banque bi nekk ci room bi fa laa rang depuis 7 heures suba ba léegi maa ngi fa taxaw.
Waaw, ma ne Muñal, yow it nag mënoo boole nag ñaari mbir. Yow naka nga ngay tàggoo jëm Palais de la République, après jaar banque?
Tonton, benn soxla la. Tey conseil des ministres dafa teel a jeex. Macky Sall dafa jël décret 42 27 2017.
Waaw.
Décret bi tonton, ku ci nekk ci Sénégalais ku am compte bancaire, boo demee sa banque danañ signé na décret, nañ la jox 250 000 nga tabaski.
Waaw, ma ne loolu moom neex na di waa Muñal, mais waaye nag li ma ci jaaxal, ñi fi am compte bariwul, lu néew la ci askan wi.
Waa tonton, waaye ñu ci bari ñu yore compte ñoo yor ñu yorul compte ñoo joxe dépasse. Kon daal tonton, ci gàttal décret bi daal nee nañu kuy sénégalais yore compte, demal sa banque, def nañ décret ñu jox la 250 000.
Ah, loolu gën a neex, loolu gën a rupuj puj. Kon Muñal, jamono yi may wax ak yow, yaa ngi ci rum bi.
Maa ngi ci room bi, rang bi dafa seere.
La ilaha illallah. Mbokk auditeurs yi, maa ngi jéggalu de, noonu naa Muñal nga Palais de la République, waaye nag talu ko fi mu ne nii, ndax comp yooyu nga xamante ne nee nañ ko am compte mën nga dem ca sa banque, waaye nag Muñal fi mu ne wëlbatiku na daal, ma nga ca rumba.
Tons fa laa jógee, Poulailler laa jógee rek continuer ca banque ba.
Ah d'accord.
Boo paree nag dañu rek uti sa banque.
Ah waaw, daay loolu kay moom safuta wax. Tey wax askan wi nag ne gis ngeen nouvelle boobu neex na lool. Kon nag képp koo xamante ne ni am nga compte, ah bu la yeboo rek riir ak foofee ca sa banque, te xam ne nag vraiment di nga tëbaski. Waxuma la nag laadum, waaye daal di nga am xar moo xamante ne ni xaw ma tubaabeer laa koy duppee, xaw ma bokk azawat, xaw ma bokk kii nu mu tuddati bali bali. Waaye daal askan wi tey wax ne nag 250 millions yi mën nga cee am xar, ndugg ci ndugg mu extra rupuc puc, ñoom moutarde, ñoom vinaigre. Xool leer na man auditeurs yaa ngi tàqamti ko fi mu nekk nii. Tey leen rek mën a ngeen ànd ak seen sago, tey leen. Voilà, kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag Mamadou Ibra Kane, at mu nekk daa nga ko def, yeewal mam xar, yeewal si la Muñal am xar vraiment. Waaye nag ñaari at yi passé xàmmeetu na daal Mamadou, xamuñu nag ndax sa gétt daa raak, xamuñu nu mu demee noonu. Voilà, yow xam nga, ñun xam nañ, ñun daal xam nañ ne ay éleveur nga, éleveur bu mag nga. Wax dëgg fa Yàlla, xar yi dugg Ndakaaru yëpp daanaka yaa ko moom. Kan Diallo jéeri, voilà, nii nii yaay Kan Diallo di ko wax ne ko foofee loo fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon nag askan wi, samedi le 2 mooy tabaski. Tailleur yi rapidement nag, waaye teg leen ko ci yoon. Allez bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.